Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Diaz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar di la bëggee, di rafetlu vraiment Setsima di télé ba nga xamante ne àdduna bi yëpp moom la ñu bàyyi xel ci information yu wér yi nga xamante ne ñu ngi koy teg. Ñu ngi lay siyaare.
Macha Allah, ñun itam ñu ngi lay siyaar, Diaz. Ñu démarré li nga xamante ne bii moom moo di actualité. Bu ñu actualité na xel dem ci buzz, ndax buzz ci la ñu xamee. Diaz, ñu bëggoon a xam exactement coow li nga xamante ne bii mooy coowal Fatou Ndiaye nag, ndax ku ne xam dañ ko iya moom ak Bass Thioung daal di koy dugal nag commentaire yi bëri loolu. Moom Fatou Ndiaye sax nag ma nga ciy commenté di wax ne nañu ko dimbali, ndax kat doom Yàllaa ko yore, heure bu jotee dina ñëw. Loolee nag daal tuur ci li nga xamante ne moom mooy ci internet. Noo jàngatee loolu, Diaz?
Waaw, ni may jàngatee loolu mooy ay nit ñu dëñ kumpa rek ak nit ñu saytaane, nit ñu naafeq ñi nga xamante ne dañuy dugg ci vie jàmbur di ci détail yi nga xamante ne amul benn sens, parce que nit ki buy sëy sëyalu la, buy am doom amalu la doom, boppam lay amal doom, comprendre nga? Buy jëriñ jëkkëram lay jëriñ wala boom mi nga xamante ne moom mooy yaay ji. Sénégal dañoo war a génn ci vie privée doomu aadama yi ñuy dugg di leen jéem a 72 heures wala ñu leen di waxal la nga xamante ne amul, rafetlu quoi. Waaw.
Macha Allah. Mu mel ni nag nekk na li nga xamante ne bii tey sur le toit moom mooy def buzz, mais Diaz, ñu gis ne ñu si bëri dañ leen koy taxé, ñu ci mel ni Fandiaye, ki ci mel ni ki nga xamante ne bii moom moo di jabaru Ngaaka Blindé nekk muy Fatel, dañ leen koy wax. Mais loolu lan la mën a def ci ki nga xamante ne bii moom moo di xale bi nga xamante ne mi ngi sëy, Diaz?
Waaw, xam nga xale bi sëy moom, chaque instant li mu tàmm dégg rek ak li riir ci noppam mun na ko créer ay problème, comprendre nga? Mais bu fekkee nit nga ka nga xamante ne da nga gëm Yàlla, nangu ndogalu Yàlla, yaakaar naa loolu doo ci basé wu, parce que doom du nit moo koy créer. Yàlla dafa ànd ak sababu doomu aadama dafa ànd ak sababu Yàlla, comprendre nga? Doomu aadama bokk na ci lu muy def pour am doom, waaye li ci bëri 100% yi suñu borom lay jugee, parce que suñu borom moom moo bind jaamam te moo xam kañ ak fan la. Waaw.
Lan la mën a def ci xale bi nga xamante ne bii, xale bi nga xamante ne bii tey moom moo nekk sëy? Wax naa ko léegi, ndax ñu si bëri dañuy am frustration ba mën na tax sax bu ñu dem mënatu ñoo dem ci mbooloo ndax xool bi nga xamante ne ni leen koy xoolee.
Waaw, xam nga parfois bu fekkee da nga nit nekk nit ka nga xamante ne da ngay déglu waxi nit ñi, peut-être mun na jaxase sam xel. Mais bu fekkee da nga nekk nit ka nga xamante ne sànq wax naa ko sama biir wax, da nga doon nit ku gëm Yàlla, nit ku nangu ndogal, nit ku comprendre que ne doom bokkul ci sëy, donte bonus la ci. Waaw, neewul ne dañuy sëy signé contrat dañoo war a am doom far fos. Dañuy sëy te Yàlla tax. Yàlla tax boobu nag, Yàlla mooy dem ba indi ci doom. Et puis am na ñu Yàlla sàkk du ñu am doom, am na ñu Yàlla sàkk ñu war a am doom, am na ñu Yàlla sàkk ñu bëri njaboot, am na ñu Yàlla sàkk ñu bëri njaboot. Léegi nag bu fekkee nit nga yow, loolu warul def sa xel dara. Mais bu fekkee doo nit ku gëm Yàlla nag, mun na jaxas sa xel, parce que waxu nit ñi chaque jour da nga koy déglu.
Man dafa gaaw frustré wu tamit, Diaz.
Waaw, mais lu mu gaaw gaaw frustré wu, bu duggee ci sëy, duggul sëy pour nit ñi, dafa dugg sëy pour boppam. Lu mu ci amul, mu xam ne Yàlla moo ko dogal, parce que bi muy dugg ci sëy bi tàggul kenn. Noonu la demee. Moo tax nit dara warulaa jaaxal, dara warulaa jommal. Li ngay def sa diggante ak sa jëkkër la. Li ci am, bu fekkee faju da ci war, ngeen dem faju. Bu fekkee faju waru ci, ngeen xam ne Yàlla moo dogal ne warul leen am doom. Am nañ dara jotul, mais waruñoo am doom.
Mais jigéen ñi bëri na leen loolu frustration la ci ñoom quoi.
Waaw, mais peut-être mën na nekk parce que kuy sëy ci kër da nga fay bëgg a jur dara ngir ëllëg bu doon amee, ëllëg bu mbokk amee, ëllëg bu xuloo amee, ëllëg bu détail amee, nga mën a wane que ne jur naa fi doom, doom ji am na njëriñ. Peut-être loolu la ñuy xool. Mais bëri nañ ay nit ñuy sëy ci àdduna bi, nit ñu weex ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante mosu ñoo am doom ci biir néegu sëy, mais ñu ngi ànd te Yàlla tax. Afrique rek la am, Afrique rek ñoo nekk ñoo am problème yooyu, waaw.
Fan la Fandiaye, ban moment la Fandiaye toll ba tax na mu tontu ci commentaire te ku xam Fandiaye xam ne Fandiaye nekkul woon ko day
Waaw, nit nit kese la, ku dul tontu amul. Mais peut-être ku nekk ak façon tontu bi nga tontu war na tontoo ak façon muñ bi nga mën a muñee. Tey ñin gën a fonk sax ak ñin gën a topp ne duñu tontu, am na beneen communication bu ñu waree communiquer bu ñuy tontoo, mais du bokk ak comme ki nga xamante ne chaque jour dafa nekk ci réseaux sociaux yi di tontu chaque jour. Gis nga, nit boo nekkee ci jamono, da ngay doon nit ka nga xamante ne dara du lu fuq, doo yenu dara, day waral lu ñëw di nga ko mën a engagé te di nga ko mën a dem sa yoon. Li may wax mooy que ñu siiw ñooñu tey, Yàlla dimbal na ñu nekk ci réseaux sociaux yi, am plus de ay millions de abonnés wala millions de personnes yu leen di suivre. Li gën a am solo mooy que boo bañee dugg ci ay ngay tëj sa commentaire. Loolu dina bokk ci lu lay dimbali te doo gis dara lu la naqari quoi, vraiment.
Macha Allah, macha Allah. Ñu tàmm nag du ci frustré ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Ban moment la nit ki di toll, ban moment la nit ki di toll tolluwaay bi nga xamante ne bi moom du gis lu dul li nga xamante ne bi moom moo di am doom ci néegu sëy? Parce que kat jaar ñu si bëri tas nañ seen sëy ndax frustration yi nga xamante ne ñu ngi leen koy frustré. Ban moment la nit ki di toll Ba xam ne moom mi kat, ah, wax dëgg Yàlla, frustration bi ñu koy frustré, frustration bu doy waar.
Waaw, xam nga boo duggee ci sëy, def ci at, def ci 2 at ba 3 at, amoo ci doom, amoo ci benn kii, comme tey takkandeer, dina am lu la naqari, parce que xanaa xamuloo kii sëy moo la gën a bëgg a am doom. Waaw, kii sëy moo la gën a bëgg a am doom, parce que bu sañoon tey jur ci kër gi la nga xamante ne boroom këram dina ko xoole, parce que gis nga sëy jàmm moo ko lal. Première part yi mbëggeel moo koy lal, mais day dem ba ci biir yërmande moo fay nekk. Mooy ki la jural doom, yow ku góor gi di nga am yërmande, di war a def ci moom ci kanamam dara, mais di nga xool doom, dina am kersa sa diggante ak moom. Et puis di nga xam ne kii man, parce que góor ki ko war a jural doomam da koy tànn, te ki dem ba takk la ba nga doon soxnaam, kooku tànn la pour nga jural ko doom. Léegi nag maman boobu noonu, ku jigéen ki bu amul loolu foofu rek day metti. Te góor ñi léegi, wax dëgg Yàlla, bari na ci ñi nga xamante ne tey buñ la takkee boo munta am doom, ñoom du ñu dem feneen wala duñu seeti leneen. Mais bari na ñi nga xamante ne tey buñ la takkee seeg yow 2 ans, un an, 2 ans, juróo doom, mun dem takk beneen jigéen pour ñu am doom. Te boobaa nag ku jigéen ki day xat wala day waa day frustration lay dugg, parce que day xam ne moom ko wax dëgg Yàlla bi mu seeyee ci kër gi léegi am na lu marché wu. Mais tey li may wax rek mooy que frustration warta am, parce que xam nga tax warta am mooy que ñaar ñi sëy, bu leen Yàlla boolee ngeen di sëy, ngeen doxal 2 ans, un an, bul jàpp ne ku góor gi bu mu jàpp ne ku jigéen ki kese la. Comprendre nga? Toog leen yéen ñaar, ngeen ànd dem toog xool mag ñi baax ñi, ñu xoolal leen lan mooy seen problème. Bu fekkee problème daf ci am, ngeen dem faju ji. Bu fekkee problème amu ci, ngeen bëggante te Yàlla te xam ne li Yàllaa ko dogal seen diggante. Waaw, bu fekkee ne ku jigéen ki yéene na la keneen wala gis na keneen ka nga xam ne mun ngaa am ak doom, mu yéene la ko, mun ngaa dem takki soxna ci kaw yéen ñaar ngeen déggoo. Kooku mun la jural doom. Mais bu mu tee tamit kii jural la doom nga dem di ko xarab. Gis nañ fi ku ci mel ni Banna ak Omar Pène. Yaakaar naa ne ba tey déggul Banna fu mu amee doom, comprendre? Mais teewul Omar Pène mu ngi koy sàmm ba léegi. Maanaam dafa am la nga xamante ne mag ñi baax ñi yàgg na ci ñoom, mais dañuy ànd ak ngor. Banna dem na ba jël xaritam pour may ko Omar Pène pour ñu mun a am doom, comprendre nga? Maanaam foofu la nit ñi war a nekk, dañoo war a génn ci ay. Waaw, mais bu fekkee mënoo am doom te yow xam nañ ne li tax mënoo am doom ci yow la, parce que il faut moom ñaari façon. Ku góor ki mun a dem ñu ne ko yow yaa mënta am doom. Bu boobaa bu fekkee ku góor ku gore la, mun na waxtaan ak soxna si. Bu fekkee soxna si doom moo ko yëkkati, mun na ko bàyyi mu dem ami feneen doom, comprendre nga? Mu tax sëyam, parce que foofu tamit bu fekkee intérêt mooy daw foofu noonu. Bu fekkee ku jigéen ki la tamit mënta am doom, mun na gis ku baax ne ko sëyal ak sama jëkkër pour mu am doom, mu tax ko ci farata ak Yàlla, sunna Muhammad, parce que problème amul, ñàkk a waxtaan moo am. Waaw, man loolu laa gëm quoi, waaw.
Ate tey waa famille Kër Bass Thioung, lan nga leen di wax? Ndax kat wax ji yëpp dafa répété ko waat ci ñoom, te mën na am benn polémique bi nga xamante ne bi dina des si diggante famille Bass Thioung ak famille Fandiaye. Tey boo leen doon jox ay conseil, yan conseil?
Ñu gëm Yàlla rek, xam ne ñaari xale yuy sëy, li leen war moo ñu ñaanal leen. Waaw, parce que Bass Thioung bëgg am na ay mbokk, am na ay doom bàjjen, mais tànnu fa, dafa dem tànn Fane Ndiaye pour sëy ak moom, comprendre nga? Léegi nag ñoom nan xam ne ñoom bëgguñu, Bass Thioung mooy bëgg. Nan xam ne ñoom sëyuñu, Bass Thioung mooy sëy. Ñoom amuñu doom, Bass Thioung mooy am doom. Te Bass Thioung tànn na ki mu war a tànn pour mu doon soxnaam. Liñ ci war a wax mooy ñoom ñu wax ci lu baax te jàppale xale yi ñu ànd ci seen sëy pour jëm kanam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñu dem ci beneen cas bi nga xam ne tamit fa ñu waxtaanee ko.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.